Jërë ngeen jëf. Coronavirus bi xamul buur saay na, xamul buur dee na, ndax buuru boppam la. Le Quotidien ñu virus bi mi ngi jafandu fa mu jafandu, ngoy fa mu ngoy, di taañaañal di wéy. Juróom benni bakkan la tëral ci réew mi ci bëccëgu démb gi, mu fekke ña faatu woon, ñi nga xam ne mbas mi leen faatu, muy 10 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi ci diirub 2 fan. Yemu ca, ndax journal Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëta mu njëkk ne feebar bi dugg na ci l'école yi. Am na benn élève bu jigéen bu corona ci lycée Chérif Samsidine Aïdara ba ci Wélingara. Source A nañu xeex gi ñuy xeex Covid 19 bi ci Sénégal bari nay lees waxul lu cay am, ne kilifa yi nga xam ne fu nekk ñoo ngi fay bàkkoo ak di wax yéene ju ñu am ngir xeex mbas mi ci jamono joojee ñuy wax waxi deuxième vague, terewul nguur gi mi ngi toog di seetaan askan wi di amal ay xew ak i xew-xew, di tànt fu ne, di daje fu nekk, ay ngénte, ay céet ak i dëj, fu nekk lañ leen di lànge ci réew mi léegi. Ci week-end bi ñu génn rek, yéenekaay bi nee nañu ci cité Conachap ca boori camp pénal gis nañu fa cérémonie familiale, mbooloo mu bari teewoon fa. Keroog samedi sabar gu rëy la ñu amaloon ci cité pénitence ga ca Kër Massar, mbooloo mu bari ñoo fa daje woon. Ca Kees rek, Source A nee nañu am na fa benn foire boo xam ne ña nga ko wote ca quartier Sofraco, fa jano ak stade Lat Dior. Nit ñi di fa dem di dugg ak a génn te amul kenn ci ñoom koo xam ne yaa ngay fonk geste barrière na mu waree. L'Observateur nañu dansé bi nag mooy ni askanu Sénégal bëgg a jëlee coronavirus bi def ko dëkkandoo, bëgg koo miinal seen bopp, dem sax bay sàggane geste barrière yi. Ñu bari ci askan wi léegi ci ay geste arrière la ñuy dox. Ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr mel ne kuy dànkaafu nit ñi, mi ngi wax ci xët mu njëkk L'Observateur ne deuxième vague gi ñu nekk moo gën a tar bi fi njëkkoon a jaar. Walf Quotidien nañu ñi yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi nañu xam ne caaxaan faaxe, virus bi mi ngi ci biir système bi, maanaam corona bàjjo bi mi ngi ci biir l'école yi. Cas coronavirus bi ñu njëkk a dégg ci l'école yi, yéenekaay bi nee nañu ca Wélingara la ñu ko déggee. Moo taxit yëf yi dafa bloqué njàng ma ca l'école ba yëfee am. Vox Populi nañu li ñu dégg démb ci deuxième vague ci coronavirus bi doy na waar, daanaka ab record la: 6 nit yu faatu ci 24 heures, 14 nit yu faatu ci 3 fan. Source A nañu ci hôpital Magatte Lô ba ca Linguère lu yéeme te doy waar moo fa am, ne fajkat ya fa nekk di personnel santé ba amuñu masque. Docteur Raoul sans masque. Didier Raoult moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Professeur Didier Raoult nee na réewum Sénégal mën naa fier ci boppam. Mu ne it feebar bi juróogu fi lu jar di jaxasoo. Nee na it moom professeur Didier Raoult bu doonoon conseiller bu ministre de la Santé du ko jariñ lu raw li ko professeur Souleymane Mboup ak docteur Cheikhna di jariñ. Wax na wax ak Soleil national ci waxtaan wi ñu séq ba wax leen souvenir yi nga xam ne moom la am ci réewum Sénégal. Moom tubaab bi, tubaab beneen di doomu Belgique bu jigéen bi ñu faatoon ba suul ko ci àllub Dakar mbay ba, Les Échos nee nañu waa ji mu doon sëyal nangu na ne moo ko faat, nee na moo faat tubaab bi. Yéenekaay bi nañu lu aju ci moomi le mbir, ba mu ko waxee ba pare, lim ci tegal gaañi mooy bi mu ko faatee da koo jël ak yërëm dem suul ko noone ci àll ba. Journal bi wax ñu ne moom waa ji, tubaab bi mu doon sëyal mage na ko 25. Libération nañu waa ji 47 la am. Jabaru tubaab bi di doomu Belge tuddoon José Thielmas amoon 72, maanaam 72 ans. Moom waa ji wax na ca kanamu enquêteurs yu section recherche yi ne moo ki mbëkkal tubaab bi ci miir bi, waaye tayu ko. Libération nañu waxam jooje nag wuute na lool ak li enquête bi wane. L'Observateur nañu enquête ba moo wane ne waa ji dafa bàyyi ba ci jamonoy màggalu Tuuba, dëkk bi wéet, ci la jëlee ndaw si, profito dem suuli ko ci àllub Dakar mbay ba ca Kees. Des ci L'Observateur, des Kees ba léegi, ca Ngajaga ga ca noota guy jama di fa teenu gaz ba tàkke woon. Yéenekaay bi di L'Observateur fëla xëy. La Sénégal mel ne ku naan ko bala ngay sori nañu xam ne teenu gaz ba tàkkoon ba léegi fayagul, xel ya dalagul, fit ya toogagul, donte ministre environnement di Abdou Karim Sall demoon na fa doon dalal seenum xel. Journal Le Quotidien dëggal xibaar bi ci xëtam mu njëkk. Ci xët mu njëkk journal La Tribune, xibaar bu yéeme: ñetti xale yu góor yi ñu enlevé woon ca Casamance, ñu leen doon wëre fu nekk, di leen wëre nu nekk. Yéenekaay bi nee nañu ñett lañu. L'armée bu Sénégal gis na ñaar ña, waaye ba ñu leen di gis dañoo fekk ñu faatu. Ñoom ñaari jeunes yooyee ñu boom, La Tribune nee nañu yëf ya moo yëngal Casamance jamono jile.